Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Ah, Thiakry des Almadies, nuyu nañ la bu baax a baax, Modou.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu li nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy Ousseynou, di sunu lépp, ndax ku am kër nday am nga kër baay, te Ousseynou Thiakry mooy kër ndeyam. Te drapeau bi nag mu duppee ko waa Jeune Thiakry des Almadies yëpp.
Thiakry des Almadies.
Te jeune Thiakry des Almadies dafa am lu ñu xamee, mooy fula, fayda, yar, jom, fit. Kon drapeau Thiakry des Almadies, champion moo koy jël, ndaanaan moo koy jël, ku liggéey moo koy jël. Ñu leen wax nag, drapeau bi couleur la boo xamante ne am na lu mu def ci waa Thiakry des Almadies, ndax ki ñu ko tuddee dafa di koo xamante ne képp ku mu dajal nga dek doomu Thiakry rek, li nga yor moo ko moom. Kon moo waral drapeau bi teewaay bi boo leen gisee mu demee nii. Démb dañoo yónni ci situation mooy sargal monsieur le maire Mbaye Dione, moo xamante ne wax dëgg liggéey na liggéey boo xamante ne ci biir Ngoundiane ku ne gis nga ko. Ñu xayaat tey yënduwaat ci sunu benn colette boo xamante ne da doon def ngente. Léegi kon nga xam ne nii ñu def nii, kilifa yu bari ñu ngi foofu, ñu yebal ñu ñu ñëwoon def teewaayu mooy drapeau jeunesse de Thiakry des Almadies. Jeunesse de Thiakry des Almadies, dama koy répété waat comme jot naa ci micro central bi. Jeunesse Thiakry des Almadies, fit, fula, fayda, jom, bëgg seen bopp. Ousseynou mu ñu tuddee drapeau nag, fu ñu mën di dajeeg moom ci àddina, lu ñu yor moo ko moom. Kon bés bi lépp loo leen ci gis rek bu mu leen yéem, loo leen ci gis bu mu leen yéem. Drapeau Thiakry des Almadies, champion moo koy jël, ndaanaan moo koy jël, ku liggéey moo koy jël. Kon ñu yemale cadeau bi foofu.
Jërëjëf Ousseynou, ñaari baat rek, ah, ñaari baat rek.
Waaw Badou, kontaan naa, sama xol dafa set. Badou, ñii ñooy sama deret, ñii ñooy sama doole, ñii seen ay waajur ñoo ma yar. Billaahi, dama kontaan, sama xol dafa set, ndax ñoo ma yar daal depuis ndaw ba léegi. Am na ñu bëri mbus naa dañu yaakaar ne man Thiakry laa dëkk. Lu fa xew kenn du des, di Thiakry nu mu toll yëpp kenn du fa des, kenn du des. Loolu ñun rek ñoo ko am. Billaahi, kontaan nañ. Yàlla xam ne fu ñu taxaw ñu taxaw.
Ci kanam rek dina ñëwaat.
Kontaan nañ, billaahi.
Mbaye Boylo moo ñu woy ndeyjoor ak ki nga xamante ne mooy Bébé Lirou bu Thiès. Bébé Lirou bu Thiès, ndeysaan, ak ki nga xamante ne mooy Boylo bu Ngoundiane. Yoo nekk ci waaja suufle, jox ma air bi Ousmane. Ndeysaan, 19 heures, 19 heures 3 minutes fii ci stade municipal bu Ngoundiane. Bébé Lirou sànni na benn droite bu dal. Attention, jël na tànk Boylo. Attention, attention, attention! Aha, Boylo daan na. Ilaha illallah.
Nuyu nañ la.
Waaw, di bëggee ñëpp, siyaar ñëpp, barki Serigne Touba, di am kontaan si waa Ngoundiane yëpp, barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, liñ ma bëriloo nag, vraiment bëri naa ko, xëy na Yàlla dogal na ne muy loolu, am nañ ndam bu set wecc, barki Serigne Saliou Mbacké. Di ñaanal waa Ngoundiane yëpp.
Balaa ñuy yegg foofu, Boylo, lii de duñ ne bulet de.
Waa, gis nga, Boylo moom xale bu ndaw la rek nekk si lamb ji, ñu koy conseil rek. Ma waxoon waa Ngoundiane yëpp nañ ma dugal si arène bi ba xam rek quoi. Xam nga dugal nañ ma di tamit, wax ji dama koy wax chaque jour sama kon instant yi man maa ci des quoi. Barki Serigne sa aw samay supporter aw ma seen fay. Bilaay, lii lépp maa ko indi, barki alxuraan kare sax dama ko duy moom fees del, ndax promoteur bi, waaw, promoteur bi day tëggee yéene quoi, te yéene yi borom yéene yéene moo koy fay. Di sant sama yaay bu baax a baax, di ko santaat, di ko santaat, di sant yaayu Ngoundiane yëpp ak papa yi Ngoundiane yi, barki Serigne Sall. Di gërëm waa ñaax nag, jàpp nañ ci combat bu baax, ak waa Samel, barki Serigne Touba, ñëpp daal, ker songo kenn desul.
Booy ñëw, Boylo, balaa ñu ñëw foofu, sa diggante ak waa Ngoundiane lan nga ko?
Waaw, sama diggante waa Ngoundiane dépassé na ma, billahi dépassé na ma bu baax a baax a baax, barki alxuraanu karim. Waa di bëggee 5 heures du matin ak top 5 ak Petit Sadaro Ngom Feles, ñu sonn lañ si man bila, ak mboru cangaay yëpp, barki alxuraan. Di ñaanal sama grand bi saa Ngoundiane, yal na ko Yàlla may ndam bu set wecc. Booy bi bu bëre woon ma daan ko, bu xeexee ma duma ko mu daanu, barki alxuraan. Jébbalu bi moo ko may sens, billahi walaay taala.
Boylo, fan la jëm, fan la jëm, fan la teg ko tam instant?
Waaw, fi ma jëm mooy maanaam xam nga waa Ngoundiane jàppale ma rek.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.